Laa la wax de, képp kuy fan su Coly Faye 2, képp kuy bëggee Coly Faye 2, da ngay woto nel.
Ci Jàmmarloo TV.
Nel laa la wax, nel.
Muy supporter yeeg.
Waaye déggoo li ma la dama ne la.
Muy ñi ànd ak moom ak Ba ci moom tamit.
ñëpp. Moom ay ñëpp ay woto nel.
Bu watu ndel bi lan lu mu ci doon?
Ndel.
Fonde.
Waaw.
Karaw bi set wit.
Wet caj.
Loolu lu mu ci combat bi?
Wallaay la si la ilaha illa huwa, noonu la baaxee ci Coly Faye ci combat.
La ilaha illallah.
Xaw ma mu may dégg, xaw ma dégguñ ma, mais sëriñ yi buñ nelaw te ñu xam ne Coly Faye combat bi da cee xaw a am ay tolof tolof, da cee xaw a am ay jafe-jafe, da cee xaw a am ay gàllankoor, te combat bi daf doon nekk yaakaar gu tas si moom. Waaye mbiru maamam ñoo ko waru may na woon na ñëpp woto nel, rakk yi sax nañ woto nel. Kër ga képp kuy góor te bëgg Coly Faye 2 te fonk Coly Faye 2, ngay judd ci kër Coly Faye 2, wotul nel ci taabal ji. Gi nga Coly Faye 2, lépp luy yëreem wala dàllam ak lépp lu laal ñaqam na ko fonk.
Jërëjëf Jàmmarloo TV, mbokk yi, mbégte kontante, bég naa loolu, waaye xam naa ne yéen a ma gën a bég ndax bi ma leen indilee Serigne Khadim borom réew mi. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ki ngeen jàkkaar lool muy Serigne Khadim borom réew mi, dëkk fii ci Yoff Layeen, ci wetu jumaay Maam Limaamu Laay bi, waaye tamit ci wetu boulangerie école 2. Boo fi taxawee zone boobu yépp, koo ne kër Serigne Khadim borom seet bu leer bi, mu daal di la koy wan. Mbokk yi, li may faral di wax, ñu ngi koy gis muy wax, ñu ngi gis image am, ñi bëgg a gisanteeg moom ñi ngi gisanteeg moom, waaye bisa ngi ñëw de, gis ko mu wax dana jafe, gis jaxran dana jafe. Ndax li ko waral mooy xoolal ni ko suñu borom def ak ay njañu urusam. Yàlla du def nii ñëpp de, Yàlla kum def nii am na lum namm ci yow. Mu nekk nit ku am xam-xam ci wàllu seet, ci wàllu ñaan. Nee naa ko amoon am moroomante woo ci kenn ci réew mi. Ñi ma la booleel ñëpp, Sëñ Xaadim, da nga ma cee siggil, ñu am ci ndam. Nga ne ma Ndiaga Star, képp ku am aajo boo xam ne wàllu baatin la, wàllu mystique, indil ma ko. Bu yoree indil, bu yorul indil, parce que nit ki li ngay liggéey si ngay jaamu Yàlla. Waaye Sëñ Xaadim, dama am sa yóbbante. Dafa am sama benn ndaw soo xamante ni jëkkër ji da ko doon sàgganee, toppatootu ko, lijjanteetu ko, waaye ba nga jëflanteeg moom, nga ne ma du farata Yàlla sunna Muhammad la la takkee. Nee na ma fi mu nekk nii jëkkër ji lu mu yor bokk kook moom. Nee na ma jëkkër ji lu mu yor fi mu nekk nii, Sëñ Xaadim, bokk kook moom, te daaw ko defal dara, daan ko abandonné, di ko buntu xatal. Nee na ma santal ma Sëriñ Xaadim borom réew mi. Kon Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amin, amin.
Sëñ Xaadim, ñi ngay jëflanteel ci wàllu ñaan, ñi ngi may woo di la sant bu baax a baax a baax. Ba ñu nekk ci diaspora bi amoon problème mu contrat, amoon problème mu liggéey, nga ñaan Yàlla suñu borom dugal ci sa loxo, dugg ci zulmaaniye gi, nuuraaniye gi, xuddaaniye gi, ba suñu borom defal leen ndam. Barke borom Touba Mbàkke. Sëñ Xaadim, li nekk ci réew mi faaw ñu wax ko. Gis nga gars yi nañ xàmmee ki naan benn ñaata ak ki naan saam ñaata. Sëñ Xaadim, boo ñëwee Yoof Laayeen këram, fi nga koy fekk ak soxnaam ak njabootam, luywul appartement, beruwul. Du dëkk Mbuur tey, bu subaa mu dëkk Sali, gannaaw suba mu dëkk Yoof. Déedéet, mi ngi fii ci Yoof Laayeen. Barke borom Touba Mbàkke. Mu nekk jëmm ju sell, ku am xam-xam. Sëriñ Xaadim, ñi nga xamante ni seen yaram dafa diis.
Jigéen ñi bu ñëwee, soxna see leen di.
Soxna si moo leen di organiser seen wàllu cangat.
Waaw.
Ñu sang ba pare, ba sol seen yére, toog woola nga door a ñëw.
Waaw.
Eggale li nga xamante ni moom nga def ak ñoom, ku nekk daal di jug nga jox ko ay garabam mu dem. Te ñi ngi waaj promotion faj boo xamante ni promotion laa koy waxee ngeen dégg, mais sax du tuddul promotion, ndimbal njaboot lañ ko tuddee, ngir lu waay am rek sa aajo mën a faju. Mbokk mi, yow mi nga xamante ni sa yaram dafa diis, ngay sentir ne dañ laa am luñ la def, wàllum kot wala tànk yu metti wala wàllum sëf wala wàllum liggéey, wala ñu jël sa tur yóbbu ko ci ay armeer, wala ñu jël sa tur daal di koy suul fi nga xamante ni moom mooy ci taatu géej. Ndax Sëñ Xaadim, fan yee passé gis naa benn ndaw, benn vidéo, benn ndaw soo xamante dañoo jël turam, xaatim ko, boole ko photoom, jël lu mel ni genre koko la xawma lu mu doon def ci turam, suul ko si taatu géej ngir bëggoon séq ak moom wàllum amour.
Allah.
Gis nga loolu noonu dafa jot tey kenn ku ci nekk mën a jug sa bopp. Bul yaakaar ne amoo dara ba nit ñi fexeeluñ la dara, Sëñ Xaadim.
Ndiaga Star, loolu sax mën naa bañ a doon noob de.
Mun na bañ a doon nopp.
Waaw, mën na bañ a doon noob de. Loolu bëri na ci lu muy yëngu de.
Bëri na ci lu muy yëngu.
Waaw, des fois da ngay détenir wërsëgu jàmbur, am na.
Wërsëgu jàmbur.
Waaw, su fekkee da nga koo seetlu mu doon ndox, nga am loo def ci moom, suul ko taat tefes. Li mu war a am à 100% mooy ñëw ci aw.
Laa ilaha illallah. Ndax femme bi ma ko gisee mu def interview, dafa ne kii de xawma lu ko taxoon a jug, bu doon daf maa bëgg, su ñëwee waxal ma, dama koy nangul mbaa ma bañal ko. Te bu dee leneen tamit, man jiwuma ko lu bon ba tax mu may def lii. Kon fu waay toll, Sëñ Xaadim, del ñëw si rumbal gi di sangu, di jël ci biteel yi, di sang sa bopp, di sang say doom, di aar sa bopp. Lépp loo mënti yëngu, mbokk mi, bu ko xeeb. Lépp lu jëm ci wàllu ñaan nag, dama ko généraliser. Jokkool ak Sëñ Xaadim borom réew mi ci numéro bii ci suufu écran bi. Bu dee da nga nekk ci diaspora bëgg ku la seetal, wool Serigne Xaadim appel WhatsApp wala nga vocal ko, dina la seetal. Samp yi tamit yegg si na, ndax tàmbali na ko, ndax ku ne xam ne ni ñi ngi dëgmal li nga xamante ni mooy nawet, ndax ñi ngi ci juillet. Samp politique yi, footballeur yi, mbër yi.
Ak ci lépp loo mën a yëngu, ba ci commerçant yeeg commerçante yi.
Waaw, diaspora bi yëpp.
Sëñ Xaadim, Diaspora bi bàyyiwuñ kenn. Dañoo dëgmal combat bu mag boo xamante ni Jàmbaar Production moo ko tëgg, muy diggante Petit Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Coly Faye 2. Sëñ Xaadim, combat boobu nag, boo xoolee ci wàllu mystique, sëriñ yëpp nee nañ ñeme wuñ koo laal.
Combat boobu, Coly Faye 2 dañ koo saraxe woon.
Coly Faye 2.
Dañ koo saraxe de.
Saraxe comme lan?
Waaw.
Sëñ Xaadim, ñëwal.
Li ma gis, Coly Faye 2, ay maamam ñoo ko génnee ci biir kaso bi de.
Ay maamam?
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Coly Faye 2 du bopp nen de.
Ah.
Barki alxuraan, bu pexe juboon, Coly Faye 2 heure bii ñu ngi wax leneen ci moom.
Baadu du mbër kese.
Déedéet. Coly Faye 2 du mbër kese de. Yaayam du neen de. Dama bañ du ma dugg ci kër jàmbur.
Dëgg la.
Xam nga, des fois damay seet di gis yoo xam ni bugguma toog di wax. Mais barki alxuraan karim, Coly Faye 2 li ko fa génnee, li newoon ci côté yaayam, tuur boobu moo ko fa génnee.
Laa ilaha illallah.
Waaw, ndax yaayam moom ci boppam, Coly Faye 2, maire bi nekk seen kër di seet, yore petaaw ci côté Coly Faye 2.
Déggoo li ma Coly Faye la nekk.
Waaw.
Di seet.
Waaw.
Yore petaaw.
Waaw.
Laa ilaha illallah.
Rabam xale bi rab bi jàpp foofu ci biir kër gi, te des fois mu mer daan patt te du kenn du ko def dara. Mu dem toog te mu toll ci 30 ans, Coly Faye na génn wax.
Allah.
Seen waa kër.
Waa sëñ Xaadim, da ngaa mos a dem ko yom Coly Faye?
Ma ne Coly Faye laa xoolal ba mu leer nañ.
Ci seet bi rek nga ko gisee.
Barki Seydina Muhammad.
Yàllaa mën a maye.
Coly Faye 2.
Allahu akbar.
Déggoo li ma la wax, dama ne la côté papaam, boo fa ñëwee fekk fa lu doy waar laa la wax.
Allahu akbar.
Coly Faye 2, hee, man damaa bañ di wax rek. Waaye am na yoo xam ne su ma ko waxee, dëkk bi day toj. Si Coly Faye 2 moo tax ma ne la Coly Faye 2 dañ ko doon jéem a saraxe.
Waaye am na combat de.
Waaw, maa ngi ñëw. Coly Faye 2 dañ ko doon jéem a saraxe. Lañ ko doon jéem a saraxe mooy nëpp bidiw bi. Te bidiw bi ñu waroon nëpp, buñ ko nëppoon rek Coly Faye 2 day fay. Waaye rawaan bi nga xamante ni moom moo nekk ci côté maamam, ci maamam bu jigéen, taxaw ñëw faru ko.
Laa ilaha illallah.
Moo tax Coly Faye 2 mbooloo mu bare ko topp bi mu génnee. Gisoo leen loolu xanaa?
Dëgg la.
Loolu yëpp ay mbir la. Te Coly Faye 2 dafa génn de, ñu won ma ci ndaali ne moom ci combat bi nel la woote, nel.
Ndel.
Waaw.
Ndel fonde.
Waaw.
Ci ndaali.
Ndaali loolu la ma woon.
Loolu la wax.
Waaw, man bu doon maay Coly Faye, dama naan ko na ni ñi ko àndal ñu si bëri nañ woto nel.
Laa ilaa si Coly Faye maanaam.
Barki alxuraanu
Lii de mosuma koo dégg, sëñ Xaadim, waxaatal.
Déggoo li ma la, dama ne la man bu doon maay ñaanal Coly Faye, man la, man sëñ Xaadim, waxuma ñi koy ñaanal de, dama ne man su ma doon man maay ñaanal Coly Faye 2, moom moomu si boppam laa la wax de, képp kuy fan su Coly Faye 2, képp kuy bëggee Coly Faye 2, da ngay woto nel.
Ci Jàmmarloo TV.
Nel laa la wax, nel.
Muy supporter yeeg.
Waaye déggoo li ma la, dama ne la Ñëpp.
muy ñuy ànd ak moom ak. Ba ci moom tamit.
Moom ay ñëpp ay woto nel.
Bu watu ndel bi lan lu mu ci doon?
Ndel.
Fondeng.
Waaw.
Karaw bi set wit.
Wet coj.
Loolu lu mu ci combat bi?
Wallaay la si la ilaha illa huwa, noonu la baaxee ci Coly Faye ci combat bi.
La ilaha illallah.
Xaw ma mu may dégg, xaw ma dégguñ ma, mais sëriñ yi buñ nelaw te ñu xam ne Coly Faye combat bi da cee xaw a am ay tolof tolof, da cee xaw a am ay jafe-jafe, da cee xaw a am ay gàllankoor, te combat bi daf doon nekk yaakaar gu tas si moom. Waaye mbiru maamam ñoo ko waru may na woon na ñëpp woto nel, rakk yi sax nañ woto nel. Kër ga képp kuy góor te bëgg Coly Faye 2 te fonk Coly Faye 2, ngay judd ci kër Coly Faye 2, watul nel. Dimbale Coly Faye 2. Waaw.
Baax na ci moom.
Trop.
La ilaha illallah.
Li may wax lu garaaw la de.
Dëgg la.
Man duma sëriñ yi nelaw de.
Déedéet.
Man dama yor kurus.
Ba guddi gi jeex.
Man ci kurus lañ ma yar, ci laa màgg.
La ilaha illallah muhammad rasulillah. Ci yàlla suñ borom.
Man damay wirde ba ñàkk tooy xat. Man wirde laa xam.
Allahu la ilaha illallah.
Tàng jër.
Koo ñaanal mu nangu.
Barki Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñun yenente bi rek moo nu mën a góondi njaga.
Muhammad rasulillah.
Moo tax lu nu seet dañ koy teg ci taabal ji. Gi nga Coly Faye 2, lépp luy yëreem wala dàllam ak lépp lu laal ñaqam na ko fonk. Bu ko bawul, ñu ngi si ay tànkam. Diggante gàlle neen na bañ a jóg si boppam mu xool. Beneen dina ci kanamam mooy gën a saf-saf ndax ñu ngi ci koom.
La ilaha illallah.
Dañ ko bëgg a saraxe. Man li ma la wax lu garaaw la. Waaw.
Cey Coly Faye Petit Lo.
Te na moytu kilifa gi de. Waaw, na def très attention.
La ilaha, jërëjëf.
Coly Faye 2 combat bi, déggoo li ma la wax, man ko man wax naa li may wax de. Na ñëpp watu ndel nel.
Ñëpp dégg.
Nel moo xew, nel sëñ Xaadim moo ko joxe.
Ci côté Coly Faye
Kay côté Coly Faye 2 nañ watu nel. Na set wecc.
Waaye sëñ Xaadim, xale bi muy bëreel fii su Modou Lo la de.
Déggoo ma de.
Muy Petit Lo.
Petit Lo. Ku ko xam laa.
La ilaha illallah.
Petit Lo mi ngay gis nii. Ku ko xam ay bagaasam laa.
Moom Petit Lo.
Waaw.
La ilaha illallah.
Petit Lo lu ci bëri ay séeréer ñoo koy ngemb.
Ah.
Petit Lo lu ci bëri gàllaaju tettal la yor. Man lu garaaw laa lay wax.
Petit Lo mbëru tettal la. Petit Lo boo ko bëggee daan, ah, fonkal sarax nga xool. Waaye ku mystique a ngi noonu.
Moom Petit Lo.
Petit Lo mystique yi bon la yor.
Ah, am na ñu naan Petit Lo mystique am demeewul noonu.
Demeewul noonu. Petit Lo yor ay sëriñ yi njaago.
La ilaha illallah.
Njaago yi nekk fii nag ginnaaw.
Ginnaaw fa. Njaago mel ni.
Njaago bi ne ginnaaw jam Njaago bi ne ginnaaw jam ñaajo kan la?
bu tàkkulu. Damaa xam kum doon.
Te muy jël yëre mbub mu xonq mi di ko solal Coly Faye kan la?
Coly Faye la koy solal wala
Coly Faye 2. Barki Seydina Muhammad. Dégg lu ma ne Petit Lo. Petit Lo.
Petit Lo la koy solal.
Petit Lo la koy solal. Mbub mu xonq.
Waaw, mu leer.
Petit Lo laa bëgg a wax. Petit Lo ku mystique a ngi noonu.
Moom Petit Lo.
Barki alxuraan làmb caaxaanewu ko. Lu leer nag laa la wax. Ku mystique a ngi noonu.
Kon njaago bi ngay wax.
Ku doy waar a ngi noonu.
Petit Lo la.
Petit Lo day nii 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 lu nii nii rek Di yaru yaru lu nii de, mais day gas day suul.
yaru yarulu. La ilaha illallah.
Mbër mu ko si am, damal nga defaru ji. Damal nga mystique. Damal nga pare fépp. Barki alxuraanu karim, Petit Lo mbër mu ñu samp la. Te ay kilifa ñoo ko samp te dañ ko yaakaar ci moom leneen. Lu garaaw nag laa lay wax.
Dañoo yaakaar ci moom roi.
Waaw.
La ilaha illallah.
Moo tax Petit Lo jamono ji biddiwam lëndëmul si làmb.
Ci ay dynamique victoire de la toog.
Biddiwam, waxoon naa leen ne leen Petit Lo am na nu muy góorgóorloo, ñi ne ci ginnaaw nelawuñ, mën na doon roi des arènes.
Dëgg la.
Fi Modou Lo nekkoon, man am naa yaqin ne Petit Lo bu góorgóorloo mën nañ ko mën na dégg daal ci làmb.
Say wax de.
Parce que Petit Lo reenam giñ ko samp moo njëkk a doy waar ca dex gala.
Allahu akbar. Cey làmb, cey mystique.
Petit Lo mbër mu muy bëreel parel. Waaw.
Mais combat fan la taxawee ci ñoom ñaar?
Jamono ji nag may wax ak yow.
Petit Lo, Coly Faye.
Petit Lo Coly Faye.
Caaroy Parcelles.
Petit Lo, Coly Faye. Jamono ji may wax ak yow.
Waaw. Mbayaar kat yaa ngi dégg de.
ki ne ci jafe-jafe.
Waaw.
Laa wax mu gën a jug. Parce que dañ koo tojal.
Ah, Coly Faye day nekk ci jafe-jafe ndax moom lañ fi tëjoon fan yee.
Dañ koo tojal nag.
Yàlla def na ni génn dañ koo tojal.
Waaye nag dinaa la wax ñaar wala ñett. Petit fa Coly Faye. Bu déggee si man na def nel. Na ñëpp def nel. Na karaw yi wet set. Man loolu laa koy digal. Su fekkee man gëm na sëñ Xaadim borom réew mi, na def nel te lépp na balan. Loolu mën na ko cee génnee ci combat bi. Mais jamono jii may wax ak yow nii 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 nii. Billaahi wallaahi wa taalaahi, li ma koy wax nii bu ko deful.
Ci kum gën a leere?
Non, combat bi moom jamono ji may wax ak yow ci Petit Lo la gën a leer.
Tey jeudi.
Waaw.
Lamb ji mi ngi ci loxoy Petit Lo.
Waaw.
Allahu akbar.
Lu garaaw nag laa lay wax.
Kon Petit Lo, comme lamb ji mi ngi taxaw ci wetam nii mu jàkkaarloog moom, lu ko war?
Waaw, Petit Lo li ko war mooy mu téye ndamam rek.
Téye ndamam.
Waaw. Su ko téyewul de mën nañ ko fuqati.
Nu mu ko war a téye?
Ah, xam man Petit Lo dama ko ñaanal. Waaye Petit Lo ñaanalu ma ko. Bay bugg, mais Petit Lo lépp lu mu mënti def ci combat bi na fonk sarax.
Mais ñoom ñaar Mbëru ndox lay bëreel.
ndaxte mbëru ndox lay bëreel. Waaw, mbëru ndox.
Seen mystique ban côté la nekkee?
Ah?
Ban côté la nekkee ci ñoom ñaar?
Ci mystique bi.
Waaw.
Ci côté ban la nekkee?
Day weex, day ñuul, day bleu, day jaune.
Non, Coly Faye nel laa ko sant, nel.
Moom daal ndel rek.
Waaw.
Mais ci côté tegtal ak ay càngat.
Moo Coly Faye moom xam na lu bu leer nañ la war a génnee ci combat bi, moo ko mën a may ndam. Ci lu leer rek kese la mën a taxaw am ci lu ndam. Su ci boolee deret bi da koy ñàkk.
La ilaha illallah.
Barki Seydina Muhammad, jamono ji lamb ji dafa am fuñ ko tojal, moo tax ma ne la sens bi dëgg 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 ci côté Petit Lo la nekk. Sarax rek moo mën a génnee li nga xamante ni moom mooy Coly Faye ci combat bi, na fonk sarax rek. Sangu tamit, sangu yi na bari ci moom. Cat lamine na ko Coly Faye sangoo. Def def na ko Coly Faye sangoo. Coly Faye na sangu ba tooy xat na génne sarax yi, looloo koy génne ci làmb ji. Waaye na ñëpp watu nel. Ndiaga Star, man maa ko wax.
Waa kër Coly Faye.
Waa kër Coly Faye nañ watu nel, na nel yi set, nañ xàcc nel yi.
La ilaha illallah.
Képp ku nekk si kër ga laa la wax de, xëy di dem si regroupement Coly Faye te watu woo nel, mën nga kaa tojal. Nañu ñu watu nel.
Wala mbër yi ànd ak moom.
Mbër yi ànd ak moom dañ watu nel, na ñëpp nel.
Waa Caaroy léegi lay dégg de.
Nel, nel laa woote, nel.
La ilaha illallah.
Man si Coly Faye bu ma ko doon yóbbu man ñëppay woto nel. Karaw yi ci bopp bi day dëñ.
Mbaaru ko watul ndel dooñ topp.
Déedéet. Te doo dugg ci oto bi tax.
Allah.
Coly Faye warul nangu loolu sax.
Kon chauffeur bi koy dawal na watu ndel.
Waaw, daa war, waaye déggoo ma la, nel la Coly Faye nel la war a woote, nel.
watu ndel.
Nel.
La ilaha illallah. En tout cas sëñ Xaadim am na solo, toj nga ko.
Léegi nag bu ñu jógee foofu Coly Faye mu war a ut ay nen. Coly Faye combat bi na gaa yi jugaat gën ko jàppale bu baax, na wut ay nen lu mat cinq nen.
Cinq nen mu def ko li nga xamante ni boole ci lam ca war a boole, mu sarax ko xale bi nga xam te tàndarma day wut ñetti paquet tàndarma, cinq nen mu sarax ko xale bu amul baakaar. Te dana génne far force dugub wala gerte saraxe ko tëggkat yi, mais du ma ko wax ban heure la koy def. Coly Faye, làmb ji tettal la war a doon ci moom.
Na la woo.
Ndaxte làmb ji bu doonee sarax ci Coly Faye rek, Coly Faye mën naa génn ci làmb ji à 100%. Mais bu ko bëggee jël te ko ci ay leneen ak leneen lu dul sarax, bëgg a yokk deret ji wala ñu bëgg a tuur deret, bëgg a jëli làmb ji, làmb ji mën naa doon safara si ñoom de, mën naa métti ci ñoom de. Waaw.
Bu méttee ci ñoom de musiba la.
Petit Lo mën naa jaar ci kawam jàll de. Mais lii sëñ Xaadim di wax, bu ko defee, bu ñu defee nel, man nag ñaanalu ma leen, damay wax rek.
Waaw, li nga Li nga seet gis ko ngay
Ku gëm baax na, ku gëmul baax na. Li ma gis rek laay wax. Mais bu ma doon maay Coly Faye, damay wotu nel. Ñëpp bu ñuy ñëw yoreel ma ay balan, su may bàkku fooy balance yi di naaw, soow mi bari, sarax yi bari, tettal yi bari. Li may génnee Coly Faye si làmb ji.
Petit Lo.
Gars yi, Petit Lo si làmb ji.
Lii mooy génne Coly
Coly Faye si làmb ji, nga naan ma Petit Lo.
Waaw.
Coly Faye ay sarax ñoo koy génne ci làmb ji, wala déggoo ma yow?
Maa ngi lay dégg.
Coly Faye ay tettal ñoo koy génne ci làmb ji. Man li ma la wax lu garaaw la.
Mbokki Coly Faye yi, jug leen. Kon
Te man su ma doon wax ki koy sotti cumbukaay sax daa war a nelu laa la wax.
Wax ji kay leer na nañ, sëñ Xaadim. Kon dafa mel ni Coly Faye
Su ma doon man, géwél yu ngay tëggal sax dañoo war a nel.
Géwal yi koy tëggal nañ wattu ndel.
Lan Waaw.
Su bëggee ndam. Kon dafa mel ni arrêté bi ñu ko arrêté bëri woon na lu mu ko tojal par rapport ak avant ñu koy téye.
Waaw, daf ko yàqal nag. Parce que dafa taxawoon ci ndam.
Daa leeroon ci moom.
Waaw, combat bi bi ma koy seet bi ngi woon ci loxo Coly Faye. Daa leeroon moom nañ. Waaw, mais instant bi ndam li daa toxu. Lan moo ko toxal? Ndax Coly Faye daa tardé ci lu bari, te lu bari dañ ko bàyyi topp wàllu yoon pour Coly Faye mën a sauver ci biir li nga xamante ni moom mooy brigade bi. Léegi nag ba ñëwee Coly Faye kii Petit Lo daa jugaat ci combat bi ba téewaat ndam li. Suñ bëggee Dindiwaat ndam li dëgg, foqati ndam li ci loxo Petit Lo, téye ko nii, wallahi sarax mooy tax ñu daan lamb ji.
Kon Petit Lo toogul woon. Kon Petit Lo daa profité.
Seydina Muhammad, suñu fonkee sarax yi, wax nel yi ma wax ñu def ko, fonk lu weex li, fonk tettali, fonk sarax yi, incha Allah ci kàttanu Yàlla Coly Faye Yàlla mën na ko suturaal. Mais man laa wax, man xaw ma ñu koy ñaanal de. Man su ma ko doon yóbbu, xam nga Sénégal bay wax day leer. Man su ma ko doon yóbbu nen laa woote.
Jërëjëf.
Waaw, lii laa wax.
Kontaan nañ ci yow, sëñ Xaadim.